La Solution mi ngi en face Walfadjri, di yëngatu ci wàllum plante, di joxe garab. Am nañu ndoxum siti.
Nee naa la bitigu Solution amuñu morom si garab yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay. Lépp lu ñu leen wax dañ koy jaay si kàttanu sunu borom. Lu ñu saytu la ba mu wóor, leer nañ ñi. Bu fekkee ni ñëw nga jël si ko, defee ko ni ñu la ko waxee, si kàttanu sunu borom da nga am résultat. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fi.
Am nañu hémorroïde.
Hémorroïde it bu lay faj si biir ak si biti.
Estomac.
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fii si bitigu Solution.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu Solution bu lay faj ba nga wér.
Tànk yu xar.
Tànk yu xar ak i góom moom boo bëggee tàggoog moom, ñëwal fii si bitigu Solution, kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Ci loo yëg dem saw ñëw tëdd soo géntut. Am na ñoo xam ne dañuy gént far saw.
Non, garab bi looloo ko tax a jóg, Assane.
Gént gi.
Ki doon gént di saw. Boo jëlee garab bi kay mooy am na koo xam ne bi muy saw dafa jàpp ni dafa gént dem ca wanag wa di saw.
Gént moom xam nga gént na, xam nga léeg am ñoo xam ne dañuy gént sëy.
Ah, wax dëgg Yàlla, Assane.
Boo dama ne boo gént.
Non, yow ci loo yëg rek.
Bañ a gént ci am.
Non, maanaam boo ko jëlee da ngay bàyyi.
Ah, boo gént doo gént.
Da ngay bàyyi.
Loo xam ne yàgg nga ko jaay depuis kii nga xëy rek bëgg a jaxase publicité bi. Man moom ma jaaxal quoi.
Ay dugg ci ay gént ak yoo xam vraiment nag, Assane, man.
Ah non, mais c'est extraordinaire.
Waaw, ay ci loo yow ci loo yëg yow atum Yàlla ci loo yëg nga jëloon, léegi ci loo yëg ngeen ko fi tegg naan ay gént.
nga bëgg a xëy rek bëgg a jaxase
Da ngay tooñ wala?
Kan?
Ma ne man damay tooñ wala?
Ah, doy na waar de.
Kii kay alaaj.
Lu tax nga bëgg a jékki-jékki rek yow loo xam ne jaay nga ko ay at.
Waaw.
Léegi bëgg a xëy xëy rek bëgg ko bëgg créer waat yeneen i mbir ci biir.
Waaw.
Ah non.
Ayca, raay mu sedd.
Guy bul bàyyi fenn, waaye mu sedd am na solo lool, bul bàyyi fenn, voilà.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer naa ñi am na fii si bitigu Solution.
Karaw gi dagg di ruus.
Loolu moom dakk na son bu ak bitigu Solution moom. Karaw wër tutu ruus, rawatina si aw ñam wala rawatina si ab lal.
Ak li nga xam ne nag mooy Solution Plus bi nga xam ni moom la ñu doon wax naan dafa nekkoon ci wàllu, dafa nekkoon en rupture, instant bi ñëwaat na. Muy képp koo xam ne jigéen bu amee ay règle di ci yëg ay douleur, ay métit mu lay tëral, jeex na fii ci boutique La Solution. Biir buy metti, bëñ buy metti ak bopp buy metti, Baye Assane.
Waaw, mi ngi noonu. Yow mi gis règle de, au lieu que ngay dem hôpital di samp biteel wala nga daan di caddi caddi nan la ngeen di ree, lu xew yëguma ko de, wër na Yàlla. Damaa wax lan laa wax?
Kon Non, kon dewal dara.
Voilà, kon mi ngi noonu. Yow mi ko amee daal, bala nga faa nekk di daanu di caddi caddi wala ngay dem hôpital di sampi biteel, dawal nga ñëw bitigu Solution, ñu jox la ko si kàttanu Yàlla, nga def ko dem doxi say soxla.
Ñi nga xam ne nag mooy yokk.
Waaw, bu dee lu baax luy yokk lu man dara si kàttanu sunu borom, boo ñëwee da nga am tawféex.